Shaytaan rajim. In uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xuddaamihi wa sallam taslima. Di nuyu bokk yëpp, di ziyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmmi àdduna ak jàmmi àllaxira. Di wax ne waxtaan wi dañoo tànn ay bokk yu am xam-xam te xereñe ci wet gii ñuy waxtaane. Ñu bëgg ñu yaatal xalaat bi ak waxtaane gi ba mën a jur loo xam ne dana mën a gindi ñu bari ñuy réeraloon, ndax wax yi da ciy bari, njort yi da ci bari. Kon nañu war nañu andi li wér te wóor, nit ñi mën cee sukkandiku. Dafa mel ne dafa am ñenn nat ñoo xam ne dañuy gëm ne wérdu Maaxoos ab sart la ci yoonu murit, boo ko yorut doo murit. Loolu dafa mat a leeral bañ xam baaxaay foraayu wérdu wi, rëyaay bi, màggaay bi. Waaye nag du sart ci ne boo ko yorut doo murit. Teewut sëñ bi dalaa digal jàngal Alxuraan, digal la ngay jàng, nga yor wérdu wi di ko jëfandikoo. Kulu muridin bi yeloo su fal yu dem waxit ne képp ku ma yaakaar jox naa ne digal ngay jëfandikoo wérdu wi, waaye gàllu ci ne ku ko yorut doo murit, wala ci nga mën a sukkandiku aju ci man, wala boo ko defut nangam. Kon da nga yëg ne tarixa ya ca des yépp nag am nañ ñoom wérdu woo xam ne boo ko yorut bokkoo ca tarixa ba. Kataana nag naar ba ne ca gànnaar wala keneen mën naa tànn na tarixa yi def duggi wirdu wi ci yoon yi bu ko soobee, ndax woo la xam. Waaye sëñ bi néeg la bu am 12 bunt wala lu ko ëpp, ku nekk bunt ba nga ciy duggee, ba nga seet ba mu neex la nga duggee ko ci, nga duggee ko ci. Waaye nga bàyyi xel ne sëñ moom ba muy wir, ba muy lim dane tuuba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin, néewut bi xidmatin aw bi wirdin. Kon ñàkk yor wird wi teewut a nekk murid. Loolu nag taxut ma woyefal ne kenn waru ko wird wala dañ ko woyefal wala noo ko déedéet. Murid bu ne war nga góorgóorlu ba boo ko mënee lum néew néew ngay wird wird wi. Waaye buñ ko teengal nag ba àgg ci ne nag ku yorut wird wi doo murid. Loolu dafa am ñu ko tàmbali woon jàngale di ko wax, te it mi ngi tas, te foofu mënuñoo indi firnde ju wér wér. Tey nag ñu indi firnde yoo xam ci doomi Sëñ Tuubaa yi lay jóge. Kon kuy weddi weddi woo Abdou Samad, doomi Sëñ Tuubaa ngi weddi yoo xam. Ñii di ñëw nag danañ indi firnde yu wér ci loolu ba mu leer. Bu loolu leeree nag ñu bokk nag àndaan ñun ñëpp fexe ba kenn ku ne ci noonu góorgóorlu bay wérdi wérdi bi. Waaye nag bu mu ko teengal ba ne murit ba mënta wérdi, am na murit yoo xam ne firiñ iji te teewul ñu ay murit, am na murit yoo xam ne mënuñoo jàng dara te ña ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ca lañ man di ko jox seen alal, gëm ko, wóolu ko, bëgg ko, te bu ëllëgee bu sëñ bi fay fay leen, buy limu murit boole leen ci. Kon nag buñ xatal yëf yi, ki mën a wérd na wérd te bu mu gis boppam ba defe ne ki wérdu du murit moom mooy ab murit. Loolu am njàngat la mu xóot mu mat a waxtaane. Benn tomba ngoog. Beneen tomb bi ci des, dafa am ñoo xam dañoo àgg ci sax di wax ci xasida yi ne sëñ bi santaane wut kenn jàng xasida, taalif na xasida yëpp, waaye gisuñ fu mu bind ne jàng leen xasida gi. Waaye sëñ bi ku daa toog dajale 12 nit wutal leen i yéere, di leen xëppale ko lañ, di leen jàngloo ñuy toog ñuy jàng ci kanamam, moom ci boppam mu daa jàng, bind ci xasida yi wax jàng ko li muy jariñ. Xanaa kon waxu ko rek bàyyi noonu. Ku la ne lii ku ko jàng am nangam kay neen la jàng ko. Wa liman yaqra'uhu maa yaxbitu bii siwaaw mun na xalaa xaari yi zil hurufi bi maa yafawu zanna. Ñaata yoon la sëñ bi wax ne ku jàng xasida gi nangam fekk la ay suquri at aw kutibat aw nazira. Mbir daal da nga cay bokk gëm léppam, wala gëmoo léppam nga maandu ca, wala mënoo loolu lépp nga génn ca yoon wa ak koo mën a doon. Waaye mbir doo weddi lii, gëm lii, saxal lii, te am loo xam ne bu doon kenn sañ na ko, Sëñ Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa rek ko sañ. Waaw, génne ak dugal moom Sëñ Muntaxa képp moom. Waaye teengal gu ëpp gi nañ ko bàyyi. Ku nekk la nga xam jëfandikoo ko, luñ la laaj nga wax ca la nga xam, te bañ a atti murit yëpp ci benn wet. Loolu lu mat a bàyyi xel la te waxtaane ko, parce que ñu ngi réeral nit ñi nag, te borom loolu lay jëriñ.
Ñii ñu waxtaane lii.
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xuddaamihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki daara yi As-Samadiyya, seen mbokk Cheikhouna Diop moo leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom laa fekk ci buntu bi te muy kilifa ak jataay bi, di sunu kilifa Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, di rafetlu bu baax jataay bi te di ko béggee itam waxtu nekk, di ko ñaanal sunu borom doolu ko defal tawfiq te àggale ay mébétam ak yéeneem ci yoon wi. Nuyu Baye Serigne Samb mi nga xam ne moo ubbi jataay bi ak mboolem kilifa yi yu baax yi nga xam ne ñoo ngi ci jataay bi ak boroom xam-xam yi. Mu mel ne sëriñ bi dañoo digaloon ñu ñëw indi aw waxtaan ak i fàttalente lu aju ci alwirdul maxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy wirdu sëriñ bi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, mu joxaat ko taalibe yépp, sant leen itam ñu di ko jëfandikoo. Wirdu woowu nag dañuy daal di ñëw rek kon directement, ndax ginnaaw waxtu waa ngi dem ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Wirdu wi niñ ko xamee ñun ñëpp, sëriñ bi mi ngi ci jot ci Ramadan ci atum ama shahidna karama, ci ni nga xamee noonu la ko bindkat yi waxe, te mooy aksas muy 1321, ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox yaqazatan laa manaaman. Xam ne booba du ci ay nelaw, waaye dafa jàkkaarloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mu jox ko ko. Sëriñ bi itam wax nañ ne ki mu ko njëkk a jox mooy taalibeem boobu ñuy wax Ahmad ibnul Hasan, moom mooy ki nga xam ne moom la njëkk a jox wirdi wi. Sëriñ boobu itam def ci ay bayit di taarixal maanaam at mi nga xam ne ci la sëriñ bi maanaam jot wirdi wi ak lenn ci maanaam ay njariñam. Te ci lay waxee ci bayit wa ci njëkk naan: assasa rabbuna lana amalana bi wirdi xayri mawridin bushra lana. Nga xam ne leeral na ci lu baree baree bari ci xasida googu. Dem na ba ci biir mu ne: abrazahu yawmal arubati liman asadahu llahu min abnaai zaman. Nga xam ne bisub ajjuma la ci weeru korite, moo tax mu ne: xaamisa shawalin shahidna karama mun si zat taarixi taajul kurama. Juróom benn fa, maanaam juróomi fan daal ci weeru kori ci at moomu, te mooy aksas muy 1321, ci bu dee ci at tubaab 1903 moom lay war a tollool. Xam ne ci la maanaam sëriñ bi jot ci wird wi, jox ko taalibe yi. Bi nga xamee ne joxe na ko itam, wax na ci lu baree bari, wane ne digal, maanaam digal na mbooleem koo xam ne rek ku aju ci moom la, moo xam góor la, moo xam jigéen nga, nga di ko jëfandikoo li fekk yaa ngi ci àdduna. Wane ne itam képp koy jëfandikoo, suñu borom dana ko musal ci seytaane, te itam dana amuk texe àdduna ak alaxira. Wax ci lu bari, waaye nag day mel ne waxtaan wi moom li ko tax a jóg dëgg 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 dëgg, ndax lii moom luñ doon tàmbalee la ak di ci jaar ngir fàttalente, waaye lu ñëpp xam la manees na ne. Waaye li ko tax a jóg dëgg nag mooy ndax wird wi ni ko ñenn ñi di waxee, di wane ne charte la ak du charte, ci la ñuy bëgg a ñëw incha allahu taala. Xam naa nag waxtaan wi moom du sunub jataay, dañuy ubbi rek, ndax Cheikh Mamadou Bachir di doomi suñu Cheikh Musuñ Muntaqa mi ngi ñëw ci kanam incha allah. Moom itam am na yeneen i mbokk itam yoo xam danañ ci ñëw. Dégg nga, sëriñ bi itam ubbi na, waaye mel na ne dana gën a yaatal incha allahu taala. Su ko defee it, li ñuy tàmbalee rek mooy charte moom, ku ne xam na ne ci niñ koy waxee mooy loo xam ne bu amul la ñuy charte du am. Loolu mooy chartu sixa. Am lu ñuy tuddee chartul kamal, te mooy loo xam ne bu amul la nga xam ne moom la ñuy chartal du mat, jëf ja du mat. Waaye daa mel ne ñi nga xam ne ñoo indi débat boobu ci werd wi charte la wala du charte, ñoom day mel ne charte bi njëkk wax day mel ne ci lañ gën a insister, moom lañ gën a wane ne chartu sixa daal day mel ne ñoom moom lañ ko bëgg a def. Loolu nag bu demee noonu day diis lool, ndax ku ne xam na ne charte doonut lu ñuy junj, lu ñuy tasriix lay doon.
Charte moom diis na ci mbir diis goo xam ne lu lépp loo xam dañ ne mbir charte la ca rek, loolu moom doonut lu ñuy junj, faaw lu ñuy tasreex lay doon, leeral ko. Te fenn foo xam ne sëriñ bi tasreex na leeral bu wér ne wérd wi charte la ci ay mbindam giseefu ko. Moom kay ay nusuus yoo xam ne yu ñuy taawil lay doon, dégg nga, yooyu rek mooy yi nga xam ne moom lañ ciy gis. Gis nañ ci maanaam lu ci sëriñ bi tontu ci ay laaj. Cheikh Mamadul Amin Diop Dagana radiallahu anhu beral na ko ab téere di ci jàngale fiqhul wirdi, muy Ignaul Adim bi xabaaya awraadil xadim, in na ca lu yaatoo yaatoo yaatu. Cheikh Mamadul Bachir itam taalif na ak xasida leeral ci wirdi wi ak ngëneeli wirdi wi. Naaru gànnaar boobu nga xam ne moom la njëkk a wax itam muy Ahmad Ibnul Hasan, moom itam bi ko sëñ bi joxee wirdi wi rek leeral nañ wane ne indi na ci ak xasida moom itam di leeral dat bi ak lenn ci ngëneel yi nga xam ne moom maanaam moo ci nekk. Ñooñu ñëpp nag buñ delloo ci seeni bind duñ ci fekk lenn luy wane ne wird wi charte la boo xam ne ku ko jël ab murit nga, ku ko jëlut doonoo ab murit. Waaw, su ko defee nag kon buñ demee ba jamono xëy na ay mbokk yoo xam ne dañoo yëkkati loolu ngir sukkandiku ci ay nusuus yoo xam ne duñ ko fekk mukk mu leer, waaye lu ñuy taawil lay doon. Loolu faaw rek aajo woon na kon ay jataay, aajo woon itam ay mbind ngir leeral li nga xam ne mooy dëgg dëgg mbir mi. Man nag damay faral di wax ne yoon wi sukkandiku rek ci nas jàpp naa ne doyut, ndax ginnaaw sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam, Cheikh Mamadul Bachir nettali ko ci Minanul Baaxil Xadim ne ki ma gën a umpale ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo may xiyaas ca la wéyoon ci lim xamoon ci taarix ak lim xamoon ci rijaal yi nga xam ne ñoo jaaroon ci àdduna. Dégg nga, ki ma gën a umpale mooy ki nga xam ne damay xiyaas ci lim xamoon ci taarix ak lim jàngoon ci téere yi. Daal ne man jaam laa boo xam ne sama borom daf maa féetewoo, kenn amul ci man aw yoon, dégg nga, ngir xam sama mbir ku dul Yàlla ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy nas bu leer nañ boo xam ne ku dem ci Minanul Baaqil Xadim bu Cheikh Mamadul Bachir danga ko ci fekk. Loolu nag bokk na ci li tax ñu jàpp ne sukkandiku ci nas rek ngir xam yoon wi dafa doyut. Waaw, ndax sëriñ bi ci boppam dafay bàyyi ñoo xam da leen defar ba noppi ci ñoom, bàyyi fi itam ak njaboot goo xam ne dégg nga nam bëgg ñu mel ni noonu lañ mel, ne sunu borom moo leen yaral boppam, nga xam ne ci xam-xam ak ci ragal Yàlla, dégg nga, ñoo ci féete kaw kudul ñoom ci seen jamono. Ñooñu nag ñoo gën a xam sëriñ bi, gën a xam yoon wi kudul ñoom. Ñi taxook ñoom it ba ñooñu ba maanaam bañ noppi ci ñoom, ñooñu it kudul ñoom ñoo la gën a xam yoon wi. Moo tax di dellu ci ñoom it lu munta ñàkk lay doon. Su ko defee nag ñun ci ki ñuy gën a référé wu mooy Cheikh Salih Mbacké Ibnu Cheikh al Khadim, ndax ci këram lañ yaroo. Dëgg la, duñu wax ne moo ñu yar, waaye nag moo yar ki ñu yar, ndax moo yar sunu waajur, te sunu waajur moo ñu yar, te itam ci këram lañu doon yare. Kon lépp loo xam luñ ciy waxee, luñ ciy wax la rek, luñ déggee ci moom lay doon, wala luñ déggee ci koo xam ne moo ko yaral boppam, te muy lu wér, ndax ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñenn ñi sax ñi ngi dégg suñuy kàddu ci jataay bi ñu nekk. Sëriñ bi lim yar ci mbooloo kenn xamul nu mu toll, ay junni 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 ñoo xam ne ñoom ñëpp da jaar nañ ci daaraam, ñi ci ëpp ci ñoom it noppi na ci ñoom, def ci ñoom alquran, def ci ñoom xam-xam, ba ñu maanaam mat sëkk liñ leen di doye. Kenn nag koo xam ne sëriñ bi yar na ko ba wàccee ko boppam, te bi mu koy wàccee mu boole ci joxaale ko wérdul maxuus, ñun xamuñu ko, ndax dañoo wax ne daawu ko jox lu dul ku ko laaj, te it du caage ne ñu ko daan laaj ñëpp it la koy jox, nit dana ko laaj te du ko jox. Waaw, nga xam ne mbooloo laaj nañ ko ko te joxu leen ko, am nañu ko laaj mu jox leen ko, ñu laaj ko ndigalul joxe gi maanaam te joxu leen ko ba tey. Waaw, loolu lépp kon bokk na ci yi nga xam ne yu ñuy maanaam sukkandikoo la ci maanaam ci ak wetam. Am mbokk mu baax it moo xam ne ma xam la, waajur la ci man, nee na benn xaritam moo ne ko ànd na ma ak sama xarit mu ñëw ci Serigne Saliou di ko laaj al wirdul maxuus. Ne Serigne Saliou ne ko tee ngaa bokk ci Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Waaye nee na mbokk ma day mel ne daa dogu woon rek ci sëñ bi jox ko wirdu wi, sëñ bi itam daal di ko koy jox. Waaye nee na sama xarit boobu nga xam ne moo àndoon ak moom daa daal di wax sëriñ bi ci jotaay bi ne ko ñun day Mbàkke bokk nañ foofu Tuuba, ci bokk nañ ci Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu jooji.
Waaw, nga xam ne kon loolu lépp maanaam ay tegtal la yuy wane ne kon werd wi du charte, ndax bu fekkoon charte la, ku mel ne Serigne Saalihu radiyallahu anhu nga xam ne moom nee na lu ne lañ koy jàngal ba mu des yoonu murit, kon du ci doxale noonu. Kon kooku wane na ne wax dëgg Yàlla ni mu war a xamee sëriñ bi ñëpp xamee na ko. Yoon wi itam lépp loo xam lu mu ci war a xam la it, ku dul boroom jàpp naa ne gënu ko koo xam. Kon loolu yëpp ay tegtal la, ay junj yu leer la yu wane ne di dellu ci ñoom munta ñàkk ngir ñuy mën a dégg yoon wi, di mën a xam itam yoon wi, tey bañ di sukkandiku rek di ci yam ci ay nusuus rek yam ci. Nga xam ne kon li wér te tañ jàpp ko tañ jële ko itam ci suñuy mag ak ñi nga xam ne dañuy sukkandikoo ci seeni wax ci yoon wi, mooy werd wi moom maanaam ndollin la, naafila la joo xam ne ki ko yor te matale sart yi mën naa féete kaw taalibe bi nga xam ne maanaam yoru ko. Mama ndax buñ bokkee lu ñuy def ba noppi moom mu boole ci yor werd wi, ëppal na ko benn maziya boo xam ne nekkul ca kee. Waaw, loolu daal day mel ne moo gën dëgg maandu ñu yem ci tey bañ di nag di wax loo xam ne rek wax dëgg Yàlla sëriñ bi defu ci tasriix, leeral ko ba mu leer. Ñi nga xam ne ñoo bind ci werd wi defuñ ko, njabootam gi itam defuñu ko. Kon di bàyyiloo xel sama bopp ak mboolem ñi nga xam ne rek sama ay moroom lañ te di ay gëstukat te nekk ci yoon wi, ñuy ma farlu ci ak di amuk wattandiku bay bañ maanaam ba fexe ba di bañ a dugal ci yoon wi loo xam ne wax ju bees la joo xam ne miine su ko woon te xam maanaam te itam xamuñ ko woon. Loolu daal moom lu mat a bàyyi xel la, ndax mag ñi dañ ko daan waggar bu baax. Sëriñ Saliou daf ko daan wax yoon wii lépp loo xam ne boroom waxu ko ci woon te defu ko ci woon, aw ma yéene wax ko ci mbaa ma def ko ci. Mboolem wax yi nga xam ne ñi ngi koy wax it yépp maa ngi koy dégg, waaye nag miim dama ci dul fekk, ndax ku takkoo miim boo miimatul ñu ne la lii ñu la waxal yaa ko def wala dëgg la. Kon daal ñu taxawandi foofu rek incha allahu taala ba bàyyi mbokk yi ci des ku mel ne Cheikh Mamadou Bachir mu ñëw incha allah indi ci yi nga xam ne ndax moom def na ci ab gëstu bu xóot bu yaatu, bind na ci itam. Waaw, surtout Cheikh Mamadou Bachir la, li Cheikh Mamadou Bachir bind ci werd wi moom itam saraa na ko. Kon kooku mel na ne kenn gënu koo gën a yaay ci wax ci lu aju ci mbirum werd wi. Kon xam naa ñu taxawandi foofu bu soobee Yàlla incha allah ba ñu sàkkuwaat sunu dugg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyoo bu baax tey ziyaare, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Abdou Samad, di nuyu mbokk taalibe yi yëpp yi mu ko àndal yëpp, di ko ñaanal wér ak gudd fan ba liñ ci yéene lépp suñu boroom mottali ko. Barke Cheikh Khadim. Waaw, xam naa ne ñuy soof rek fii suñu seexu naa daanele, te mooy werd maaxuus bi nga xam ne comme niñ ko waxee rek, ni ko sëriñ bi waxee rek, leeral ko gën na laaj ak leeral bu baax, ak leeral bu baax a baax. Waaw, ba mbokk yi, mbokk taalibe bi yëpp gën a xam, ngir yenn yi nga xam ne yu yees la di ay woote ak i wax yoo xam ne bu leeral amul rek lu bari mën naa lëndëm. Waaye nag day mel ne suñ boroom nangul gi nangul suñ Tuubaa waxtu bu ne day feeñ. Waaw, ndax dañ ne bidaa wala yu ko nuru sax boo ko suñ boroom nammee leeral da koy fésal ba mu fés mu ray ko. Loolu rek moo xam naa moo waral loolu. Xëy na lii bu amutoon jamono ji wax ci werd bi naan bu fekkee amut, xëy na suñ kilifa yi duñ jug ngir leeral ko. Waaw, waaye nag suñ boroom bëgg mu leer, amaana loolu lépp moom moo waral am ñu ciy wax ñoo xam ne am na ñu leen gën a xam fopp li ñuy wax. Xam naa loolu rek moo waral lii. Xam naa kon rek ñi Tàmbali rek ci lan mooy lan werd, taarixal tuuti rek tasawuf mi nga xam ne moo ëmb werd, ngir buñ li nga xam ne moo ñu gën a ñor ci tënk mooy liñ ñu santoon mooy werd wi, ndax sart la wala du sart. Bismillah. Xam nañ ne diine moom ñett yi yëpp ñoo composé, te mooy iman, islam, ihsan. Bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee, saxaaba yi tàqalikoo ci réew yi, kenn ku ne fekk bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk, buñ nee xam-xamu al fiqhu fi diin, buñ commencé wax leen rek lañ ci jublu, te mooy xam Yàlla, wéetal Yàlla, ak taxaw ci ndigal Yàlla yi. Waaye bi nga xamee ne yooyu dem nañ ba ci siècle ñaareel bi, nga xam ne saxaaba yu bari tàqale ko nañ ci amsaar yi dëkk yi, kenn ku ne la nga gënoon a spécialité da nga caa nekk. Ñi nga xam ne dañoo féete woon wàllu fiqh bind ci loolu, ñi nekk ca, ñi yitte woon wàllu muxaasaba ak waaw ak muraaxaba, yitte woon wàllu ixsaan gi, ñi nekk ci. Biñ tadwiinee xam-xam yi ci siècle ñaareel bi, ñee fuqaha yi bind ci fiqh, ñi nga xam ne moom dañoo yitte woon ci ixsaan ba ëpp, ñooñu bind ci tasawuf nag, ñooñu ñoo bind ci ilmu tasawuf, mën nañ ko woowee lool, ak doonte booba baatub tasawuf feeñagut, juddoogut. Nga xam ne kon ci alxarnu thani kon ci lañ tadwin ilmu li ñuy woowee, li ñu war a woowee ilmu tasawuf. Bi loolu ci jëmi xarnu boobu ci mooy ci nisfu saani min al xarn thani, mooy ci siècle ñaareel bi, ñaareelu genn wàll gi ci siècle ñaareel bi, ci la baatub suufi yu ci la tàmb ci la fës. Waaw, ci lañ déggee, ci lañ tàmbalee dégg baatu ñi woowe nit di ko woowee ak suufi yu. Bu dee suufi ya nag, gëstukat yi biñ gëstoo suufi ya, nga xam ne mbooloo woowe leen suufi ya, loolu nee nañ ci siècle, ci mujj siècle ñaareel bi, nga xam ne 1099 ci gàddaay gi, baat boobu ci lañ ko tàmbalee di dégg. Waaye loolu nag mi ngi njëkk ci fu mel ne Kuufa ak Basra, ndax ñoo école yi nga xam ne tasawuf, école yooyu, école tasawuf foofu la njëkk a juddoo. Léegi nag ñooñu li nga xam ne moo doon seen mbir mooy fexe wéetal Yàlla, waaye defar seen bopp, dëdd àdduna, jublu Yàlla bu wér. Biñ demee ba loolu fës ci ñoom, ba loolu netaay ji ñu tàmbale ko gis ci ñoom muy feeñ, mbooloo tàmbalee ñëw ci ñoom di jëriñ ci ñoom, ñi di leen jëriñ, di leen yar, di leen tërbiya. Léegi ci jamonoy al imaam al Junayd nag, ci lañ nag tàmbalee am seeni waxi bopp, seeni istilaaxaat bopp. Léegi nag am lu tàmbalee feeñ, mooy tegginu yoon wi, yoon wi jëm ci Yàlla, teggini tàmbalee feeñ, teggini nu ñu duggee ci aw yoon tàmbalee feeñ. Ñoom nag ñu jëlaat lépp delloo ko ci alkitaabu sunna, jëlaat delluwaat ca jaayante ga, ndax jaayante gi dafa am solo, ndax mooy tax bu ñu demee bay wax werd bi ndax sart la ak du sart, foofu dana am njëriñ lool. Mooy delluwaat ci jaayante, delluwaat Delluwaat ci jaayante gu njëkk ga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa jaayante gam jaayante woon ak saxaaba yi ca bayatu ridwaan. Kon am na lu feeñ ci tegginu yoonu tasawuf, muy ay adab, ay teggin, waaye nag tegginu jaayante ñi delloo ko ci cosaan la, te mooy teg loxo ci loxo, waaye jël ak axdul aad. Bi loolu amee, kon tasawuf di jaar ci ay maraaxil, waaw, di jaar ci ay maraaxil, waaw, tasawuf. Waaye ci xarnu al xarnul xaamis al hijri, te mooy juróom-bennu siècle bi nag, ci lañ xam tarixa bi njëkk feeñ ci ahlu sunna, te mooy tarixa alxaadiriya, Cheikh Abdul Xaadir ji, mooy tarixa bi nga xam ne kilifa ga mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Loolu di wëy di wëy di wëy, bëri ay furuu lool nag. Ni ki noonu tarixa Chazeliya feeñ, ak tarixa Tijaaniya feeñ ci ay jamono yu wuute. Waaye tarixa yi gën a siiw mooy ñett, daanaka mooy ñett tarixa yooyu, te mooy tarixa xaadiriya, tarixa Chazeliya, tarixa Tijaaniya yi nga xam ci Ahmad Tijaani yi mooy kilifa ga. Léegi nag tarixa bu ne nag dafa am nooy jëlee ak jaayante. Boo demee ci xaadiriya, boo demee ci junnatul murid, nga xam ne Muhammadu Xalifa moo ko bind, wax na la ñoom nan la ñuy jaayantee. Boo demee ci rasaayil, nan la ñuy jaayante ak ni ñuy duggee seen yoon. Boo demee ci rasaayil yi, murasalaat yi nga xam ne sëñ bi Cheikh Xadim doon na ko bindanteeg Cheikh Sidiya Al Xafid, leeral na foofu ñoom ni ñuy jaayante. Boo ñëwee ba ci Chazeliya, ba ci Tijaniya, ñoom nag ñi doon ñoo xam ne dañoo ràññee ko werd ci boppam, moom sart la ci nga dugg ci tariixa bi. Waaye nag loolu am na luñ ca gis ñoom, waaw, am na intérêt buñ ca gis, waaw, ndax xam naa buñ duggoon, buñ yaatalee ak asila yi, buñ ñëwee dina gën a leer. Waaye boo ñëwee ci yoonu murit, foofu moom werd bokkul ci sart jaayante yi. Waaw, loolu ci lu feeñ ci lu sëñ bi doxalee taalibe yi, ko xam jaayante Cheikh Rafal ga ak nam siiwee, ak ni suñ Basiru indee ci Minan, ak Cheikh Adama Gueye gi ni ko suñ Basiru indee ci Minan, dolli ci yeneen ak yeneen, ak ku mel ne suñ Mbàkke Buso, am na ay asila yoo xam ne suñ Musaa Ka moo koy laaj jaayante ma nga ca nu ñu jaayante, mu ne ko jaayante mbirum xol la, nas bi mee man. Kon yoonu murit jaayante moom tënkuwul rek ci werd, ndax werd loolu sax lu ñu woon a jiital la. Werd du ab tariixa, ndax tariixa ak werd bokkuñu. Tariixa moo gën a yaatu, tariixa moo gën a yaatu. Tariixa mooy kilifa gi yoon wi ban méthode lay jaarale ay nitam ba àggale leen ci Yàlla, loolu mooy tariixa. Léegi nag werd nag benn la ci werd, benn la ci jumtukaay yi werd. Waaw, mooy yor kurus nii, werd nii benn la ci jumtukaay ak werd ni mu yaatoo. Am na ci ñoo xam ne dañuy jaarale werd ak zikr. Zikr moo gën a yaatu, zikru moo gën a yaatu. Werd mooy loo xam ne da nga koy wutal ab dog, waxtu wu ne nga def ko. Léegi nag li tax ñenn ñi dem ba jàpp ne werd sart la mooy jëmmi Sufiyanke yu mujj yi, waxuma sufiyanke yu njëkk yi, boo demee ci sufiyanke yu njëkk yi di wàcc, sufi yu mujj yi ñoom ñoo dem ba buñ nee tariixa werd lañ ciy jublu, ndax dem nan ba mëdët. Boo xoolee ku mel ne ak dir-dir ci téeram boobu Tuhfa Abul Barakaat, bi mu naan dana werd ci la mëdët bi nekk, mëdët bi nga xam ne mooy jóge ci sëriñ bi dem ci taalibe bi, nga xam ne moom boo xoolee sax loolu da ko boole ci aday bi. Kon da nga xam ne dane jëmmi mëdëdu sëriñ bi ci werd bi la nekk. Xam ne kon day mel ne kon ñoom li tax werd bi doon loo xam ne moo lay dugal ci yoon yi mooy mëdët bi ci seen werd wi la nekk. Waaye nag boo ñëwee ci yoonu murit, est-ce que mëdët bi ci werd wi rek la nekk? Waaw. Kon ñoom mënuñoo ñàkk wax yeneen turux yi nga xam ne werd sart la ci, mënuñoo ñàkk wax loolu. Waaw, mënuñoo ñàkk wax loolu ndax seen mëdët ci seen werd bi la nekk. Waaye nag buñ fàtte ne Sëñ Tuubaa mag dafa ñëw doon cheikhu murabbi, doon cheikhu tariixa, waaye doon cheikhu murabbi. Murabbi borom xam-xam yi, murabbi ñi nga xam ne dañoo taxaqu ci tasawuf dëgg, nee na murabbi nu ko neex lay tarbiya, nu ko neex lay tarbiya. Boo xoolee waaw kay, waaw, ku mel ne benn ajiba ak ñu demee noonu wax nañ ko. Waaw, nga xam ne bu la waxoon ne la joxam satala gi te mën la ca tarbiya, bu la waxoon ne la jàngal nangam, waaw, cheikh murabbi nu ko neex lay tarbiya. Sëñ Tuubaa nag dafa doon cheikh murabbi, doon al mujaddid. Mujaddid faaw ku ko doon faaw nga muhaafasa li fi newoon, mooy li fi newoon da nga koy sàmm, da nga koy téye, waaye nag da nga koy yeesalaat. Moo tax Sëñ Tuubaa ci boppam dafa ñëw ngir umma bépp. Moo tax boo xoolee jëmmi tariixa, jëmmi werd, jëmmi tasawuf, mën naa ne boo ko doon wax da nga naan sëñ bi da koo sol. Waaw, dafa sol yooyu yëpp ngir lan? Ngir mën a tëj ngir mën a yeesal lislaam. Waaw, kon daal werd, ndax boo xoolee ku mel ne Cheikh Mouhamadou Moussa al Kunti, boo demee ci Kawkabul Waqaat ci téeram boobu nga xam ne da ciy saraa werd wi nga xam ne moom la xaadiriya di werd. Boo xoolee ma ngay wax naan werd moom ci buntu jaayante la. Waaw, ci buntu jaayante. Waaw, kon werd dëgg la, bu fekkee mën ngaa dugg jaayante ci mën ngaa yor werd bi doon am murit. Waaw, jaayante la, jaayante am ron xal bi comme ni ko suñu bàkk bu su waxee. Kon yoon yi dafa doon yoon wu yaatu, dafa doon yoon wu ubbeeku. Waaw, yoon wu ubbeeku. Waaw, waaye werd moom bu dee ci yoon yi moom bëri na. Waaw, bëri na, xëy na waxtaan wi lim ñu bett la, waaye bëri na loo xam ne ay nas yu wóor, waaw, yoo xam ne xam nañ ne yoonu murit werd bi du ci sart. Te nekkul ne sax léeg-léeg nga dégg sax ñaan waaw, waaye yoon yi daal, yoon yi dafa yaatu. Waaw, ñi nga xam ne nag dañ naan werd bi sart la, am na ci ñoo xam ne xëy na bu ñu yaataloon seen gëstu bu baax daan nga xam, ndax jëmi werd wi rek boo xoolee, boo demee ci Zarrox bi muy saraa xisbul baxar bi nga xam ne Abul Hasan Azazili moo ko def, nga xam ne sëñ bi nee na diir bi mu nekkee ci géej gi daan da ko soxaloon. Bi muy saraa loolu Zarrox xam ne ne werd amutoon ci sadrul awwal. Waaw, daanaka werd yi, waaw, te loolu dafa am ay sax ay wax, dafa am ay wax, dafa bëri ay wax. Boo xoolee am na sufiyanke yoo xam ne sax nanguñu werd, ku mel ne Abdul Wahab Sha'rani, sëriñam boobu di Ali Xawaas, téere boobu nga xam Abdul Wahab Sha'rani moo ko bind, tudd ko al Jawahir wa Durar, bi mu koy laaj ci werd yi ndax murid bi dafa war a yor aw werd saxal ko di ko werd, dina ko déet, ànduma ci loolu. Loolu la ko wax. Daan ne ko ndax murid bi saa bu jëlee dara naan dama koy def waxtu wi ak waxtu wi, bu yàggee du ko jàngate comme ni ko sharia digale, boobaa da koy def comme aada. Daanaka man ànduma ci loolu. Ne ko boo gisee suñu borom bi mu ne fa bàyyi'unna wastaghfir lahunna la wax. Waaw, xam na ne mënuñ ko matale, jaayante gi mënuñ ko matale. Waaw, ak yu bëree bëri bëri, ku mel ne sa Abul Hasan Asazali moom la ñu askanale tarixa bi, waaye tarixa bi Sazali dëgg kuñ naan benn Machiche Mooy sëriñ bu mag bi, ndax benn Machiche neen benn sëriñ, benn taalibe la am, mooy Abul Hasan Asazili. Abul Hasan Asazili benn Machiche moo ko tërbiya, moo ko tërbiya moom la. Waaw, bi mu ko tërbiya, moo ko tërbiya. Léegi nag Abul Hasan Asazili nag moom mooy moo siiwee cheikh bi. Benn Machiche moomu nit ñëw na ci moom di ko laaj werd, di ko laaj werd, mu jox ko ay werd, waaye dane ko ndax man maay sharia bi ci maanaa. Waaw, ne ko téere bi Yàlla baa ngi fi, wax ko yu bëree bëri bëri, digal ko ay digal. Kon werd am na sax ñoo xam ne sax ñoom werd, waaw, ndax bu fekkee da ngaa bëgg jël werd imposé ko ñëpp muy benn méthode, loolu doo jàll, ndax murabbi dëgg kenn ku ne ak na nga koy tarbiya, ndax azwaax yi bokkut, tempérament yi bokkut. Loolu sufiyank yëpp wax nañ ko. Waaw, boo liiree Abdul Wahab Sharani ci ay téereem wax na loolu. Ñaar bi tamit mooy werd tamit nekkul ne kenn ku ne da ko war a joxe. Jëmmi sax ñi nga xam ne sax ñoom xëy na werd ci seen sart la ci seen tariixa, am na ñoo xam ne sax werd nanguñu ko joxe. Ku mel ne Ibnu Abbad, Ibnu Abbad kan mooy Ibnu Abbad ci doon aarif billahi, doon nitu Yàlla. Boo xoolee mi baax dem suñ bés del na ci moom. Ibnu Abbad moom am na ay dongaam lan lañ ko werd wi, mu lànk ne man waaw ne loolu boo leen koy laaj leen ko seen borom. Waaw, waaye man amaguma ahliya joxe werd. Waaw, Seexu sar ku mel ne Abdul Wahab Sharani wax na ko fu bëree bëri bëri. Waaw, werd ki koy joxe dafa war jëmmi cëri bakkan yi wut dese dara dara dara. Waaw, werd ngir sax nga dem ba di ko joxe sax dafa am foo war a àgg sax nag da koy joxe. Waaye li xew nii moom daanaka doy na waar. Waaw, xam naa li may tënk rek di ko kii rek mooy jëmmi zikr ak werd. Taalibe bi li nga xam ne mënta ñàkk ci moom mooy zikr. Zikr moo bokk ci lawaazimi tariixa bi. Boo demee ci xoqal bokaaw, waaw, Sëñ Tuubaa bi mu indee usul yi dafa indi lawaazimi tariixa. Lawaazimi nag zikr ci la. Waaw, zikrullahi nag dafa yaatu. Waaw, sufiyanke bi zikr mooy zikr mooy làmpam bi. Zikr moom mënta ñàkk, waaye werd ak yooyu yeneen la. Waaw, zikru léeg-léeg sax gis koo xam ne amul werd waaye moo ëpp lu muy zikr. Zikr mooy li mënta ñàkk. Boo ñëwee nag ci zikr dafa yaatu alxuraan. Boo ñëwee ci yoonu mooy masalan am na ñoo xam ne jëfandikoo woon werd wi, waaye nag ñi ngi zikr, waaye nag kenn dàqul jàng alxuraan. Ñi ngi waaw, ñi ngi jàng xasaayid yi nga xam ne dafa làmboo moom jëmmi mbooleem li nga xam ne jëmmi zikru ci boppam. Waaw, kon zikru mooy la mënta ñàkk, waaye nag werd moom loolu day aju ci day delluwaat ci cheikh murabbi bi nga xam ne mooy sëriñu taalibe bi. Taalibe bi daal bu ñëwee na jébbalu. Jébbalu nag comme ni ñu ko defee, li ñu gën a tànn mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaayante woon ak waa ahlu ridwaan, te loolu moom la Sëriñ Tuubaa jëmmalaat. Waaw, bi mu ñëwee delluwaat ko foofu. Ñoom ñu njëkk ànd ak moom, Sëriñ Adama Gueye ba ci murid yi njëkk ànd ak moom ba ci Cheikh Ibrahima Fall, noonu la jaayante. Léegi nag jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla lañ koy defal. Yàlla bu fi Yàlla nag wàccut, waaye dafa am ku fi wut, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu demee bu nekkatu fi nag, ki fi nekkal sallallahu alayhi wasallam kooku lañuy jaayanteel. Moo waral Sëriñ Tuubaa jaayanteel moom, ndax moo fi wutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa nag bu demee ba nekkatu fi, képp koo xam ne képp ku fi wutu kooku la ñuy jaayanteel. Waaw, jaayante ak la ci aju lépp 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 lépp. Waaw. Kon loolu rek mooy loolu mooy mbir mi. Waaw, maa ngi jégalu bu baax rek, jégalu ci kilifa yu baax rek ci lépp rek. Waaw, ci waxin rek yëpp. Waaw, xam naa bu aajee ñi gën a leeralal rek ñu duggaat rek. Waaw, ndax am na lu ci mag yi wax, ndax mbooleem mag ñi, mbooleem téere yi li ñu waxoon ci werd yi, téere yi ñu xam yëpp ci ak ci torox yu wuute yi, liroon nañ ko ba am ñu ci génne. Ni ko noonu mbooleem liñ bind ci yoon yi ci mu aju ci werd, waaw, mag ñi liñ ci wax, waaw, loolu lépp yër nañ ci lu bëri. Waaw.
Ndax léeg-léegi ñi nga xam dañ naan werd wi sart la, dëgg la, werd wi am na ngëneel, ndax ngëneel moo tax am ngëneelam moo tax ñi da ko sara, ñi da ko leeral. Waaye ñi nga xam dañ naan werd wi sart la, léeg-léegi nasu bi ñuy gën a sukkandiku mooy nasu Sëriñ Tuubaa boobu mu digle taalibe yi. Waaye ñoom xamul ne ba mu ko digle dane digal naa képp ko aju ci man, xamul ne aju gi am na ba noppi, aju gi am na ba noppi di aju gi am na ba noppi mu dog ko digle. Waaw, bu fekkoon day sart kon danaan maa ngi digal képp ku bëgg ay aju ci man na yor werd bi, loolu lay wax, waaye doo wax digal naa ko ñi aju ci man ñëpp. Ñaar bi tamit mooy boo demee xasida wa iza xuyyitum bi taxiyatin, boo demee ci xasida wa iza xuyyitum bi taxiyatin ca mujj xasida ga, wa iza xuyyitum bi taxiyatin ca mujj xasida ga, nañ ko liir foofu. Sëriñ Tuubaa ma ngi fay ñaanal ñaar, ma ngi fay ñaanal ñi aju ci moom, waaye dafa ñaanal ñi nga xam ne dañoo jël werd bi. Kon aju ci moom ak jël werd bi, waaw, nit ki mën naa aju ci moom te du jël werd bi, waaye nit ki mën naa jël werd bi te du aju ci moom, waaye nit ki mën naa boole ñaar yëpp. Bu dee jël werd gi nag moom, jël werd bi di ko def moom, loolu moom day ajuwaat ca werd li ko tax a jóg rek, ndax werd li ko tax a jóg leen képp la. Mooy boo demee ci Zarruux ci sara boobu mooy zéro xisbul bahar, nga dem ci Ixnaal Adim si moom Dagana ak njëkk loolu Ghazali wax na ci li ko waral rek mooy soxlaal taalibe yi rek, soxlaal leen ba duñ tala nekk ci ay neen, ndax àdduna dafa xat, loolu la. Léegi nag siyaasa la, sëriñ bi tërbiyee taalibe bi mooy xool taalibe bi, mooy xool kii, waaw, yoon yi mu ko war a jaarale. Bu fekkee kii da koy jaarale ci werd mu jaarale ko fa, bu dee da ko jaarale ca lee, waaye bu dee sarta yeeg arkaan yi moom leer na, loolu xam nañ ko bu baax. Waaw, werd nag du arkaan, du nekkul sart. Sëñ bi wax na ko ca mujjug mel Baay Xadim ba muy radd, waaw, ñenn ci tijaan yi ñi nga xam ne boo yëlu werd bi daanaka ay jamono duñ la nangoo jiital seen kanam. Waaw, radd na leen ak yu demee noonu. Waaw, bu dee murit rek, waaw, waxuma la, waaye sax boo xoolee Sëñ Tuubaa ñi njëkk a àndal te yar leen, nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso dane ñooñu ñooy bu Sëñ Tuubaa doon lu ñuy foon ak lu ñuy mos, ñoom foon nañ mos nan ñooña bi werd bi di feeñ fekku leen fi. Waaw, li ma jël wax mooy ñooñu wéy nan werd bi doo ko feeñ. Waaw, am na ngërëm. Waaw, boo xoolee Minanul Baaxi Xadiim sax léeg-léegi day jëfandikoo baatam murit di ko itlaax ci ñoom, te booba werd amagut. Waaw, bi ñuy wax bi sëñ bi demee ci géej gi mag ñi ànd ak moom, booba baatam murit gi leen woowee. Ñaar bi tey mooy leeral na lu waral ñu tudd ñu ay murit. Waaw, mooy nekk gi nekk ak Sëñ Tuubaa, nga xam ne fii Sénégal gii ñun mooy mbooloo mi fi njëkk benn sëriñ nekk fi, mbooloo ànd ak moom jox ko seen lépp mu di leen tërbiyee, loolu moo waral ñu leen woowee am murit. Waaw, leeral na ci lu bëri. Waaw, kon daal werd moom bëri na ay wax lool. Waaw, xëy na buñ gënee yaatal rek dana gën a leer incha allah. Waaw, moo tax jamono yee sax am na luñ bindoon bañ ko gaaralee Cheikh Mountakha, wax naa ko loolu, nee naa ko kat yoon yi dafa am ñoo xam ne, ndax booba sax li tax ma laaj ko mooy damaa xam ne ginnaaw moo fi nekk Sëñ Tuubaa nag. Waaw, faaw ma laaj ko, ma ne ko am na ñoo xam ne dañ naan werd bi sart la, werd bi sart la. Waaw, mu ne ma ah loolu nga xam ne ci mujj gi la. Waaw, nga xam ne kon mbooleem ñi fi neel Sëñ Tuubaa ñëpp. Waaw, loolu xëy na buñ ci duggee dina gën a leer incha allah rabbi, incha allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di rafetlu waxtaan wi ci diggante Serigne Cheikhouna ak Serigne Cheikh mi nga xam ne moo génn léegi. Teewlu nañu lépp, lépp am solo, waaye Serigne Cheikh indi cosaan ci wird, cosaan tariixa yeeg sëriñ si ak naka lañ daan tarbiya, muy lu am solo loo xam ne daa mat di fàttali saa su nekk, di indi yoon yooyu. Mu amaat leneen it, mooy Serigne Touba ci boppam, mbiram ni mu amee geneen jagle gu wuuteeg ña nga xam ne ñoom la wuutu ci tarbiya. Sëriñ bi day koo xam ne saa boo jëlee takk-takku ñu wëyoon rek ci mbir, takk ci mbiram, njuumte mën na laa yomb, ndax tëkkee mbiram du xewut noonu. Ndax tey ji mën nañoo wax tariqa, te wird dara la ci tariqa, tariqa ko gën a yaatu. Sëriñ bi nag indi leneen loo xam ne waxuma la wird la, waaye dafa gën a sax yaatu Yaatu tariqa, ndax lim indi day mel mbir la moo xam ne léegi-léeg mu nangu loo xam ne ni sax mel na ne tariqa ya ko jiitu nanguwuñ koy woon noonu. Moo tax Sëriñ Basiru day wax ne yow mi sàkkoo amu texe gu mat sëkk ci wirdu Cheikh Abul Hasan Asasili wala Cheikh Abdul Qadir al Jilaani wala Cheikh Ahmad At-Tijaani, jàppal ci Cheikh Ahmadou Bamba, wirdu Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne làmboo na mboolem secret yi newoon ci wirdu yooyu. Loolu di lu am solo ci diggante sëñ bi ak wirdam bi, maanaam moom mbir moom indi rek day dugalaale lépp. Waaye ñu xam ne wird sart la ci murit. Loolu moom wax ju bees la joo xam ne ku ne xam na ni mag ñi dawuñu ko doxee te xamuñu ko woon. Sëriñ Saalihu mi nga xam ne doy na sëkk référence ci tarbiya, li ci Sëriñ Seexuna leeral doy na sëkk. Dafa am nag jenn wax léeg-léeg, dafa léeg-léeg texte yi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku di wax lii sart la wala yooyu, dafay laaj càmbar texte bii, maanaam nas bi nga xam ne moom lañ sukkandiku, lan moo sababoon sëriñ bi laaj ko ak laaj bi ban forme la dikkee woon, lu maanaam contexte yi ci boppam, tolluwaay yi amoon ba tax laaj yooyu dikk. Loolu daa mat di xam bañ a jékki-jékki rek jël tontu li. Bi ñuy gën a sukkandiku de wax ne wird sart la mooy ama taalluqu fa yaxsulu bi aqdil wird. Ñu bari ci lañu loolu la ñuy sukkandiku di wax ne sart la. Foofu dafa mat a bàyyi xel, ndax dane ama taalluqu fa yaxsul bi aqdil wirdi sawaun saahibal xidmati aw lam yusaahibaha. Maanaam dañoo laaj Sëriñ Tuubaa ndax aju, ndax maanaam wird, jël wird doy na ci doon ci taalluq ci aju. Li ma jàpp ne moo waral laaj yooyu mooy mag ñi nga xam ne dañ daan ñëw ci sëriñ bi jël wird dem seen yoon, nga xam ne duñ fa nekk di xidma, amul joxe addi, di faatuñ leneen, dañ jël wird rek dem seen yoon. Loolu doon na am ci gànnaar lu bari, ñoo xam ne buñ jëlee wird yi rek dañuy dem toog, waaye duñ nekk di xidma wala ñuy def yenn yi nga xam ne moom la murid di baaxoo. Mu mel ne nag loola jaaxal na taalibe yi bañ laaj ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne waaw, jël wird de mënees naa doon buum gi jokkale taalibe bi ak sëriñam, maanaam mënees na ko tuddee taalluq. Moo xam nag nit ki bi mu jëlee wird da caa boole di xidma wala boolewu ko ca. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Foofu dañ fiy déggee ne kon wird bokk na ci jumtukaay yi nit ki mën a jaare ngir dugg ci ab tariqa wala ànd ak ab sëriñ, aji def taalluq ci ab sëriñ, bokk na ci. Waaye nag du moom kese mooy jumtukaay bi nga xam ne moom la nit ki di jël door a dugg si, door a am ak lëkkaloo diggam ak sëriñ, ab sëriñam. Te loolu li koy firndeel ci yoonu murid daa bari, li koy leeral daa bari, ndax sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, mbiram ni mu matee ak ni mu leeree, bu fekkoon ne loolu mënul ñàkk ba mu wootee ca Mbàkke Kajoor rek lay génnewaale wird, daan ne acca ku aj ku jaayante wird wi munu ko ñàkk jëfandikoo. Waaye seexal na ñu bari ba ñooñe seexal yeneen seex ba yoonu tasaaroo fu ne ci àdduna bi. Sëriñ bi sunu borom door koo baaxee wirdu boppam ca gànnaar, mooy wirdu maaxuus. Bu ñu ci jotee mu joxe ndigal taalibe yi ne leen nañ koy jëfandikoo. Kon wird lenn la. Loolu nag liñ ci jàngate mooy sëriñ bi ñi mu seqaloon réew mi ci wàllu tarixa, mooy tarixa tijaan ak tarixa xaadir, dañuy siiwal ne tarixa yi wird moo la ci dugal, bàyyi wird moo la ci génn. Maanaam boo jëlee wird wi yaa ngi ci biir tarixa bi, saa boo xam ne bàyyi nga wird wi bàyyi nga tarixa bi. Mu mel ne sëriñ bi complète, maanaam mbiram mat gi mat tax na lañ ñeneen am da koo bàyyi ci biir. Maanaam li am ci yeneen tarixa mooy jël wird da koo bàyyi ci biir, maanaam ñu am wird am yeneen yoo xam ne nii mënees na laa jokkale ak sëriñ bi, mooy jaayante. Jaayante da lay jokkale ak sëriñ bi. Bokk na ci lay jokkale ak sëriñ bi it mooy nga di ko xitmaal. Ndax dégg nga bi mu waxee nitu Yàlla yooyu ci xoqal ba kaaw, wax seeni melo ak seen sóobu ak yoon woon jaar ba yegg ca sunu borom, daa wax ne tuuba li abdin muridin saadixin lahum. Lahum googu dafay dellu ci alqawmu lay dellu, ci nit ñooñu lay wax. Nit ñooñu mu tàmbale woon ca ne jooy leen Yàlla na, ndax asamaan ak suuf dañ leen di jooy buñ fi jógee, ñi nit ñooñu lay wax, lahum gi ci ñooñu lay dellu. Mooy nag texe ñeel na jaam boo xam ne seenu taalibe la bu dëggal dëggale ci lan bi xidmatin.
Aw bi xubbin aw hadiyaat. Am na ko sëñ Abdou Lahad firé woon wax ne bu ngeen ci defoon mu doy te boole ngeen ñetti yëpp, mooy yéen a ngi xitmaal Serigne Touba, yéen bëgg ngeen ko te yéen a ngi koy addiyaat. Kon loolu ak wet la goo xam ne nii dafay jokkale sëriñ bi akub taalibeem. Geneen wet gi mooy xasida yi nga xam ne tudd Yàlla la, ni ko sëñ Seex waxee léegi, tudd Yàlla mooy li nga xam ne mënut a ñàkk ci ab murit. Ndax sëñ bi day wax amma awaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Wax dellu ba teg ci wax ne maanaam lii wax naa ko ca kaw, fa qultu dalika bila israari wala ubali dawil inkaari kul man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Lii wax naa ko ca kaw tafaaliwuma ko ma ci weddi. Képp koo xam ne laaj na ma nag sama dalil mooy la jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab, ndax Yàlla dafa wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbar. Mu mel ne julli màgg gi màgg ba tax muy dindi ñaawteef ak yu bon yi, zikrullahi ga ca ne ca biir ngay fàttaliku sunu borom, di teewlu julli gi, di tudd sa borom, moo tax muy dindi ay ñaawteef ak lu bon ci doomu aadama. Moo tax mu ne mu fàttalewaat ne tudd Yàlla nag mooy li gën a màgg. Moo tax faneen ci barab beneen barab mu wax ne wa aqimi salaata li zikriya, de taxawalal julli ngir rek fàttaliku ma, ngir tudd ma. Kon tudd Yàlla màggaay googu la am. Looloo tax sëriñ bi wax ne ku ma laaj tontu dinaa la tegtal la nga xam ne moo jiitu wala tujaadilu ahlal kitaab, mooy wax ga Yàlla wax ne wala zikrullahi akbar. Sikar soosu nag tàmbalee ci jàng alxuraan nga xam ne mooy sikar si gën. Sikar it noonu la bëri ay xeet. Sëriñ bi nag jël liggéey bu rëy ci wàllu sikar mu def ko ci ay jëme ko ci ay xasidaam. Nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul muzayyanu. Yéene na ma saxal tudd Yàlla ak sant ko, nga xam ne moom xasidaam bi lool la ci def. Wahab liya dikra bi shukrin kulla xiin wa uddani min jumlatil muqarrabin. Nga xam ne moom saa su ne dafa saxal ci jëmmam tudd Yàlla ak sant ko, di liggéeyal yonente bi ci salaatu ak mat. Nga xam ne xasida moom loolu moo ko composé. Xasida moom tudd Yàlla la ak sant Yàlla, julli ci yonente bi ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag dafa indi dafa xool mboolem xeetu tudd Yàlla yi, mboolem xeetu secret yi nga xam ne doon na am yépp, sëriñ bi jël loolu yëpp daxañ ko ci biir xasida yi. Ndax lépp luy aw yiw dafa wax ne sunu borom na ko dugal ci xasida yi. Dafa wax ne lijma jamia maa tafarraqa la daa xatti min al xayri wa safil xaalada. Sunu borom lépp loo xam ne nii tàqalikoo na, fasantikoo na ci ay yiw yu ne ci yeneen yooyu nag ma dajaleel yëpp ci sama mbind, nag ma dajaleel mboolem xeetu yiw yi ci sama mbind. Li gën ci lu ñu sikkar ginnaaw alquran bu dee turu Yàlla yi dañuy wax ne laa ilaha illallah moo ci gën. Mu ne ilaa tawaali fi yaquudu laahu asraara laa ilaha illallahu. Gisoo mu ne yow sunu borom wam man na mbooti laa ilaha illallah def ko ci samay taalif. Loolu di tegtale maanaam ne xasida yi ci la sëriñ bi dugal mboot yi yëpp, lépp luy aw yiw, lépp lu baax it ci la ko dugal. Ndax daana ko digle, du ko digle, loolu moom desu ci wax, ndaxte am na loo xam daa gën a kawe ndigal, maanaam xemmem loo nit ki mbir nga xam ne moom boo waxee ba daaneel moom ni mu koy jàppe sax mooy raw ci boo nekkoon defal nangam ni mu koy jàppe. Ndax tey ji bu dee Mawaahibu Naafi mu ne wahab li kulli man yaqra'uhu sa'aadata daarayni, waaw, wala wahab li kulli man yaqra'uhu sa'aadata daarayni, maanaam sa'aadata daarayni lay ñaanal képp koo xam ne ni jàng na xasida gi. Léegi loolu ku ko xas gis mooy gën a kawe sax, maanaam loolu mu la ñaanal day gën a kawe sax ci yow bu ne la woon digal naa la nga di ko jàng. Waaye boo demee ci yeneen xasida yu dul jeex, sëriñ bi di wax ne ku ko bëgg, ku koy jàng na ko sunu borom defal nangam. Boo demee ci Jaalibatu Maraaxib tàmbale ko wahab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni, na nga may képp ku koy jàng texe ak barke ak jàmm, aafiya ci àdduna ak alaaxira. Mu wax ci yu baree bari, waaye mu am waxi boppam yoo xam ne dafa wax ne farlu leen, na ngeen ci farlu. Xasida yi ma bind li ko dalee xaama bak sasin ba keroog mooy ba fii ma toll, Xasida yooyu na ngeen ci farlu, ndax ñoo kawe lu dul alquran ak hadis. Barke ngi ci boo xam ne nii barke bu rëy la te nekkul ci yeneen taalif yu dul ñoom. Wa xayriha min tawaalif yéen nekkul ci yeneen taalif yu dul moom, barke ngi ci bu rëy rëy boo xam ne newul ci yeneen taalif yu dul xasida yooyu nga xam moom laa bind ama bak susin ba fii ma toll, muy ba niñ ko noppee gis ci gàttal. Kon loolu dafay wane maanaam wàccuwaay wi mu ko joxoon ak ni mu ci daan soññee. Am na ci ay benn benn xasida yoo xam ne it da ci daan digge neexal ak di ko yëkkati jox nit ne ko dee ko jàng. Sëriñ Mour Mamoun Ñang nee ne soxna Awa Bousso moo ko nettali ne ko soxna Awa moo ne ko moom sëriñ bu mag bi da koo mos a laaj ne ko ndax mën ngaa jàng, mu ne ko jàng de ayuma ci, mu ne ko loo tëlem jàng na nga mokkal ikfini, ndax ku ko mokkal ci jiba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay dekkee. Moom ikfini goog ba tey sëriñ bi sëñ Bousso Ilimaan day wax ne soxna Faati Kandi way juram dafa da sëriñ bi da koo digaloon mook soxna Faat Ja la ko joxandoo woon ne leen dee leen ko jàng, ndax bu ngeen ko dee jàng fu ngeen bëggee yegg da ngeen fa yegg. Loolu liñ ci mën a indi ci ay misaal kenn mënu laa wax nu mu toll ci yoo xam ne ni sëriñ bi da ko joxoon ay nit sant leen ko, bokk tamit ndigal yi nga xam ne moom dafa jëm ci mboolem taalibe yi mu di leen ci ñaax ak di leen soññ bay wax ne na ngeen farlu ci xasida yi nga xam ne moo mel nangam ak nangam. Moo tax xasida sëriñ bi diglu ko moom daanaka loolu deesu ko wax, ndax man sëñ Saliou mii rek nga xam ne tey jii bindoon na ay di tànnoon ay xasida tuddee ko sas wi, moom xam nga sas moom weesu na doon digal, maanaam loolu rek fi mu ne maanaam buñ amutoon ay delluwaay sax nga xam ne ñu mel noonu ay maraajan lañ, ay delluwaay lañ, buñ amutoon benn delluwaay ci waxi sëriñ bi wala nettali, daanaka yooyu day doy na sëkk ay delluwaay yoo xam ne nii ñoom ay ndigal yu wér a wér la woon yoo xam ne nii dañ ko doon joxe ak di ko santaane. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci liggéeyub sëriñ bi. Yooyu yëpp nag yi ma wax, muy werd, muy xasida, muy xidma, lu ci ne dafay jokkale taalibe bi ak sëriñam. Tëbb gi taalibe bi di tëbboo ci ab sëriñam, maam di am mëdët ci ab sëriñam, leeri sëriñam di jolli di yegsi ci moom, mu di ko yëg, di am ay secret ak ay mbóot. Loolu mën naa jaar ci xasida yi, mën naa jaar ci xidma gu muy xidma ab sëriñam, mën naa jaar ci werd wi. Waaye li warut mooy jekki-jekki rek na nangam rek ci lañ mën a jaaree sëriñ bi. Sëriñ bi nii lañ ko mën a liggéey. Léeg-léeg tey ji jàngatu xasida bi mën naa wax ne ah ñii xidma dañuy caaxaan rek, yëf yi moom xasida yaa fi nekk nangam ak nangam. Fekk kii xidma boobu am na ci yëg-yëg diggam ak Sëriñ Tuubaa boo xam ne nii maanaam lam cee am mën naa am bu demoon dafay jàngi xasida ne yow du ko ci am. Ndax ni ko sëñ Cheikh waxee, ku ci ne nit ñi dañoo bokkut, ku ci ne ak maanaam na ruuxam toll, na xolam di dékkoo mbir yi ak buntu ba gën a gaaw ci moom ngir mu am ubbeeku googu. Loolu yi dafa mat a bàyyi xel. Moo tax ñun sunu yoon yi, yoonu murit, léeg-léeg jafe bi ñu am, nit buy saxal dara day faaw mu jéem a dajji dara. Nit mën ngaa saxal dara, soññee ci, woote ci, ñaaxee ci, te doo dajji dara. Ñun nag suñu jafe-jafe mooy kii ci xasida yi bu ko bëggee saxal dëgg-dëgg dana dajji dara. Kii nga xam ne nii daa féeri ci alxuraan yi dana dajji dara, ki nekk ci wird yi dana dajji dara, ki nekk ci xidma dana dajji dara. Waaye li gën mooy fexe ba woote ci mbir, soññee ci, ñaaxe ci, leneen li fi newoon tañ xam ko ci lu baax it, nga xam ne lii lu baax loo xam ne ni nit ñi ba tey mën nañ cee jàpp. Lii nag man ndolleen la loo xam ne ni ko nit mën nga ko ci soññ nit ngir yokk tuyaabaam, ngir yokk ak jaamu yàlla am, waaye teewut lam newoon it baax na, waaye boole yi yëpp nag dafa gën. Ndax bu ma nee jàng xasida aw yiw a ngi ci, ne wird aw yiw a ngi ci, ne xidma aw yiw a ngi ci, ne joxe addiye aw yiw a ngi ci, yooyu yëpp ma ne aw yiw a ngi ci. Kon day wane ne kii boole yooyu yëpp di ko def mooy ëpp yiw ki nga xam ne nii moom da caa tànn benn rek di ko def wala mu féetewoo ca benn. Loolu it mën na ci am. Xam naa daal lii moo ñu ci jotoo dikkal ci jamono ji. Am na benn document bu ñu préparé woon sax bu ñu ci jotoon a def fan yee, tuddee ko wérde wi, xaside yi, xidma, mu nekk ñeenti xët. Xam naa jombul ne Serigne Samb dina ko dugal. Daa bari ci luñ waroon a leeral loo xam ne li ci Sëñ Seex andi ak li ci Sëñ Seex naa andi doo jar ñu ciy jaaraat, moo tax ñu tënk mbir yi ci faw. Loolu Sëñ Seex naa wax ci saaxu itam daa mat a bàyyi xel. Werd mën nga koo jël te doo aju, loolu mën naa nekk. Mën ngaa aju it te doo jël wird, mën ngaa jël wird boole kook aju. Loolu moom boo demee ca wahab li kul man axasa wirdi, wahab li kul man taxallaqa biha wa kul man axasa wirdi, bu ma juumut ci nas bi ni mu.
Ma dugg tuuti ci xasida yi rek. Soxna Aysatu Mbàkke moom Seexul Xadiim radiyallahu anha, soxna Astu Gaawaan, ñu gën ko ci xam soxna Astu Gaawaan, moo ma nettali ne ma sëñ bee ko joxal boppam wakaana xaqan. Waaw, te bu koor jotee nga gën koo fonk di yokk loo koy jàng, kon moo ko jox ndigal ci mu di ko jàng. Waaye xasida ik fi nii sëriñ bi àggoon na ci waa kër gi ak ñi ne ci biir kër gi, kooku ci mokkal mu am lim bum la jox ci xaalis. Xanaa koo xam ne kay dalay fay boo ko mokkalee mu jox la xaalis, kooku njàng mi waxatuñ ko, ndax xanaa bala ngaa mokkal dara da nga koy jàng. Kon kay sëriñ bi jox na ndigal ba tey jàng xasida.